Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañ ñu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne rek kii di maître Amadou Sall daal dina koy yëkkati nag, tontu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek nee na daal seen bébét du lenn rek lu dul ko wax mi daal di koy tëj ràpp ci kaso bi. Moom mi nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ancien ministre de la justice ci nguurug Abdoulaye Wade laata rek muy fekk ci Macky Sall nag, daal dina yëkkati kàddoom moom maître El Hadj Amadou Sall, moom mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk ay avocat dignitaires yi nga xamante ne rek bokkoon nañ ci nguurug Macky Sall te ñu leen di topp nag du ñenn ñu dul autorité yu yees yi. Ci ab entretien boo xamante ne rek sekkoon na ko, moom avocat bi nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy gàndaayoo li nga xamante ne rek moom mooy justice bi nag ngir xeexee ko, ndaxte ñoom ñooñu nag jamono ji li leen yittee du lenn rek lu dul rëkk ndigg waa opposition bi, moo waral lekk ñuy daal di doxalee na ñuy doxalee. Gis na ne rek violence bi dafa daal di doy lool, moo xam nag mu nekk procès verbal wala sax mu nekk physique. Tey ji lu mu mën a wax ba wax moo di ne nag ñoom ñooñu lu ñu bëgg rek mooy jënd opposition bi ba noppi nag daal di leen noppiloo, ndaxte nag gis ne daal ku àndul ak ñoom rek wala nga bokkul ak ñoom jëmukaay dañ lay def ràpp ci kaso gi. Di kàddu yi nga xamante ne rek avocat bi daal dina koy xam ne na mbir mu nu mel nag li koy firndeel du lenn lu dul xaawi bi ñu xaawi malaanu kiraayu député bi di Farba Ngom ci ab rapport scientifique bi nga xamante ne rek ne na gisul kenn koo xamante ne rek consulté na ko. Mu nekk rapport boo xamante ne rek ne na amul kenn ku ko consulté, rawatina nag député yi nga xamante ne rek jot nañoo voté ngir xaawi malaanu kiraayu député bi di Farba Ngom. Ak li ñeel nag boobulee mbir dañ ko daal di dégg rek ci ab lettre bu tukkee ci procureur financier, procureur général, ak mu jëlee ko mu tukkee tamit ci ministre de la justice. Mbir mu nu mel dafay daal di wane ne rek ñoom ñooñu dogal bi ñoom ñoo ko daal di jëlal seen bopp. Mu nekk démarche yoo xamante ne rek daal dina koy fësal moom maître El Hadj Amadou Sall, daal dinay annoncé que ne yëfi nag dina saisir rek justice mu daal di def liggéeyam, bu ko jëree nag mu saisir CEDEAO ci tere bi nga xamante ne rek tere nañ ñenn ci membre yi nekkoon ci nguuru ko Macky Sall ñu génn biit réew mi. Dafa daal di gis ne rek boobu de tere jaarul yoon benn yoon, moo waral nag ñen daal ma ngay sàkku rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nag ñu daal di xoolal rek seeni toogaay ci mbir mu nu mel nag. Nee na daal du ko bàyyi mu sedd ndax pare na pour saisir cour de justice ak CEDEAO ak Afrique de l'Ouest yëpp ngir xaar nag dogal bi nga xamante ne rek jot nañ ko jël ci boobule mbir. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci parti opposition bi nga xamante ne rek daaj nañuy dajaloo doon ab say. Ñoom nag la ñu daal di bëgg rek mooy créer beneen entité bu yees boo xamante ne rek dinañu ko tuddee Front de défense de la République. Mu nekk ay parti yoo xamante ne rek ci kujje gi la ñu daal di nekk. Ginnaaw bu ñu defee seen réunion ba noppi nag foofa ci siège Taxawu Sénégal, ñoom ñooñu nag nee nañu daal dinañu mettre benn cadre unitaire boo xamante ne dañuy booloo doon benn. Bu ko defee rek ñu daal di créer nag seen parti opposition tuddee ko Front de défense de la République. Mu nekk nag alliance boo xamante ne rek jot na dajale ay formateur politique yu bari bari ba mu sëf rek parti démocratie du Sénégal di PDS. Ñoom ñooñu nag nee nañu niki ëllëg ci àllarba ji fas yéene nañu amal nag ab réunion foofa ci Alliance pour la République ak Ligue démocratie LD ak li nga xamante ne moom mooy Parti international du travail PIT, Taxawu Sénégal ci jëmmi boppam, Parti socialiste PS ak Alliance des forces de progrès di AFP nga xamante ne rek fas yéene nañu bootu nag ci benn alliance boo xamante ne rek dinañu faree nag ci kujjee gi. Mu nekk alliance projet boo xamante ne rek ne nañ ki koy piloté du kenn rek du Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ne moom moo nekk leaderu Taxawu Sénégal. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax ci Seydi Gassama mi nga xamante ne rek daal dina indi leeral nag ci koppar yi nga xamante ne gouvernement bi daal dina koy jël ngir jox ndàmpaay nag ñi nga xamante ne rek dañoo lor woon ci événement yi fi jotoon a jaar. Kii di Seydi Gassama nag daal dina yëkkati kàddu ne na nag yëfi nag soutien financier la. Moom Seydi Gassama nekk directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal daal dinay addu rek ci koppar yi nga xamante ne gouvernement bi nag fas na ko yéene génnee nag ngir jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victimes yi ci manifestation yi fi amoon ci diggante 2021 jàpp 2024. Moom nag daal dinay wax ne rek yëf yi nekkul indemnisation, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy Aide la jëmale ko rek ci njaboot gi nga xamante ne daal nañu koy soxla. Moom si jëmmi boppam rek daal dinay xam ne rek que ne mbir mënu mel nag nekkul guleet ci réew bi di Sénégal, ndax ci 2011 nag jàpp 2012 ki fi nekkoon ancien président bu Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek defoon na mbir mënu mel ci ab arrêté ministériel boo xamante ne rek dañ ko daal di jaarale ci comité bi nga xamante ne moom mooy daal di saytu rek lépp luy demande à communiquer bu tukkee ci ministère de la Famille et des Solidarités. Mu nekk mbir moo xamante ne nag nee na daal du ndàmpaay, waaye nag ndimbal la jëm ci ñi nga xamante ne rek ay victime lañ ak ñi nga xamante ne rek jamono ji daal nañuy ñàkk seeni doom ak ñenn ñi nga xamante ne rek jot nañu am ay gaañu gaañu yu métti métti yoo xamante ne rek ci yooyu les manifestations lañu ko amoon. Kii di Seydi Gassama nag daat nay gis ne rek njaboot gi soxla nañ ko, waaye nag daat nay insisté waat bu baax ci nombre de victimes yi nga xamante ne rek jamono ji nguur gi fas yéene nañ leen jàppale mu bañ a am xàjji ak seen, ndaxte nag ñu ci bëri rek bàyyi nañ ginnaaw nag ay soxna, ñi bàyyi ginnaaw ay tout tànk, ñeneen ñi si seen jëmmi bopp ñu ngi gaañu gaañu yoo xamante ne rek ba léegi nag bëgg nañ ku leen jàppale ngir ñu mën a faju. Moom Seydi Gassama nag daal dinay wax rek ñii di force de défense et de sécurité yi nag bokk nañ sax ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yeeyoo boobule ndimbal, comme ni mu ko xamle moom Seydi Gassama ne képp koo xamante ne rek victime nga nag nañu jàpp ne war nañoo am na considération bu mat sëkk sans ñu xool rek foofare ci lànkum politique. Jot na fàttali que ne boobu leen ndàmpaay nag dogal bu nu mel jëloon nañ ko ci atum 2011 jàpp 2012 ci nguuru ko Macky Sall, mu tolloon ci 5 millions ci njaboot gu ci nekk, waaye nag yëfi daal yóbbuñ ko woon ci procès judiciaire. Kon nag ñii di victime yi nañuy jàpp ne rek seen ndàmpaay jarul benn yoon ñu ko yóbbu ci ab procédure judiciaire, ndax kii di Macky Sall nag ci atum 2011 2012 joxe woon na ndàmpaay te moom ci jëmmi boppam rek jotul ko yóbbu foofu. Ne na nag kii di Macky Sall njaboot gu ci nekk rek joxoon na la lu toll ci 5 million ci suñuy koppar. Kon nag jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victime yi nekkul gulet ci réew bi di Sénégal, di kaddu yi nga xamante ne rek Seydi Gassama daal na koy yëkkatee. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moo doon def ñaawteef ci këru yaay Ousmane Sonko nag daal nañu koy déglu nekk tey jii ci kanamu enquêteurs yi. Ci kanamu enquêteurs yi nag foofa ca commissariat central bu Ziguinchor, kii di A Ndiaye nekk ingénieur informatique mi nga xamante ne rek moom moo duggoon ci kër yaayu kii di Ousmane Sonko daal dinay expliquer acte bi nga xamante ne rek jot na ko def. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ci confession bi nga xamante ne daal dina koy def na ne kii di Ousmane Sonko daal neexul ko te mosul ko bëgg. Loolu nag moom moo waral rek mu daal di def li nga xamante ne rek moom la daal di def. Ginnaaw bu ñu ko dégloo nag ci audition ci diir waxtu, moom nag daal dinay rëccu jëf ji nga xamante ne rek jot na ko jëf. Kii di A Ndiaye mi nga xamante ne rek moom moo duggoon ci boobule kër nag doon saaga ak menacé njabootu elimaanu jëwrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, ne na amoon na ab complice. Annonce bu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal niki tey ci talaata ji yemoo ko 4 fan ci weeru février. Ne na nag kam ca àndaloon du kenn rek ku dul AC. Laata rek source bi du ñu xamal nag yëf yi, ne na daal ni mu dooree moo dina ne kii di A Ndiaye moom ci jëm boppam ak AC nag ñoom ñoo daal di rek complot boobu lee mbir. Ne nañ nag dinañ leen defere ca parquet bi Ziguinchor niki suba ci àllarba ji ci garde à vue bi nga xamante ne rek jotoon nañ leen ko fëgg. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci xaawi malaanu kiiraay ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba, ma ngay waajal nag ab contre attaque ginnaaw bu ñu ko tuddee rek ci mbirum corruption. Kii di Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre bu Sénégal, bu ñu muytulee rek dina ñàkk malaanu xiiraayam. Xibaar bu nu mel nag suñu nattangooy Libération ñoom ñoo ko daal di fësal. Parquet financier ci jëmmi boppam rek pare na pour xaawi malaanu kiraayu ki nga xamante rek moo fi nekkoon ancien premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba. Ñoom nag ña ngay waajal tontu rek niki suba nag lañ fas yéene amal seen réunion boo xamante ne rek dinañu ko amal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ki nekkoon ci ex premier ministre di Amadou Ba dafa daal di gis ne rek yëf yi daal attaque politique la, maanaam daal lépp rek politique la. Moo waral nag ñuy sàkku ci moom ngir xaawi malaanu kiiraayam. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.